Baara patriote yi gën nañoo soññ Ousmane Sonko, gën ñoo sas tamit Ousmane Sonko, xamal ne ko sunu mer tàggalewuñu ak sa jëmm, sunu dëgg gi gën a kawe, sa kàddu su génnee nangu nan mu gën a doon njuumte, sunu cofeel bi ñu wekkoon ci yow saa soo génnee ba àddu dafay gën a yokku. Dalal jàmm sunu seen YouTube Moustahine 46, ñu présenté leen sunu garab yi nga xam ne moo nekk ci ginnaaw. Yow mi nga xam ne da ngay foye sa awra, maanaam da ngay mballu wala masturbation, soo ñëwee dinañ ko dindi ci 3 fan. Yow mi nga xam ne tamit sa awra dafa dellu wala nga néew kàttan, say walax njaan dañu néew wala sa ndoxu màndiw dafa oyof, boobu tamit am nañ ci traitement. Bu fekkee tamit sa awra dafa dellu wala nga bëgg koo yokku, jokkool ak man ci numéro yi ngay gis, ñun ñoo koy defar, sunu liggéeyu bopp la doon. Lan moo waral coowul patriote yi ba waral seen njiit démb mu génn 22 heures? Bassirou Diomaye Faye, président de la République, dafa fal benn maire. Maire boobu dafa bokkoon ci ñi nga xam ni ñoo doon ŋaañi Ousmane Sonko. Patriote yi mënuñu ko muñ bi ñu génnee di dal ci kaw Bassirou Diomaye Faye, ñenn ñi di dal ci kaw maire bi. Waaye li coow li di bëri bëri, bi Ousmane Sonko génnee, njabootam gi danoo nangu ni ñoom ñoo juum. Muy misaal boo xam ne si nii tey saa sooy jàppee que ni ñii teggi nañ seen tànk tarfatal ay ni ci mbëggeel bi nu bëggeel Sonko, suñu génnee da ngay gis que ni tey lañ ko gën a bëgg, tey lañ ko gën a wóolu, tey lañ ko gën a tamit jox li nga xam ne si nii mooy nopp. Patriote yi mënuñu muñ benn yoon bi ñu rey seeni morom, ñi taxaw di seetaan, am kàddu mën a wax, am doole mën a jëf, toogoon di seetaan ba pare di am ak fal. Mënuñu muñ benn yoon ki doon xeex Ousmane Sonko di am ak fal ci gouvernement bii ñu nekk, te koo xam si ni doon na jàpp ci combat bi, man liggéey boobu war ko mën a def te joxuñu ko ko. Li Ousmane Sonko mën a muñ ci jëmmam, patriote yi sax mënuñu koo muñ. Bu fekkee tamit Ousmane Sonko, jàngat bi ma gis mu génn démb, dafa bëgg a wax patriote yi ne leen li nu jox Diomaye bu leen ko diisal ci loxoy Diomaye, bu dee sóoraale opposition bi di leen sóoraale yéen ñi ko jox nguur gi tamit dafay metti ci kawam. Démb li coow li di bëri, li xët-xët yi di bëri, bu Ousmane Sonko génnee ba wax, ñoom ñëpp tey bi nu xëyee benn kàddu rek la ñuy wax, muy kani am nanu gàcca, danu juum, rus nan, baal ñu. Kon nag diggante patriote ak Ousmane Sonko, ku ci dugg na nga ci duggee noo xam ngir génn bi mën a yomb. Yow mi nga xam ne da ngay fooye sa awra bëgg koo bàyyi, maanaam da ngay mballu, soo ñëwee dinaa la tàggaleeg moom ci 3 fan. Looy sangoo 3 fan la mu denc ci yow, ak lu la ko man di defloo ak foo man di jaar. Boo ñëwee tamit boo may nettali naa ma jaaroon naa ci sëriñ diw, sëriñ diw, dama naan la sama yoon nekku si. Su fekkee que ni mënuma koo dindi ci 3 fan, dama lay wax, mais Yàlla dogal na ni sunu biteel yi kenn du ko sangoo ci 3 fan te deñul ci yow ak lu la ko man di defloo. Bu fekkee nag dañ cey jëlee awra boo xam ne dafa dellu, boo ñëwee dañ koy saafara. Bu dee dañ cey jëlee néew kàttan, ndoxu màndi bu oyof wala njaan bu néew tamit dañu koy saafara.